Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi safoo seen bii di Buzz Actu 221 si seen émission bi nga xamante ne moom moo di li si réew mi. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee ki nga xamante ne rek moom mooy kaw Barthélémy Dias ak ki nga xamante moom moo di Abass Fall. Waaye rawatina kaw gi ñi artiste boobu nga xamante ne jamono yële jiitoon nañ ko mu génne clip boo xamante ni clip bu doy di la sol si sol yoo xamante ni sol yu xaw a doy waar la. Ñi koy wax Bibis, moom itam dinañ ñëw si kawam ak naka la mujjee si wàllu yoon. Waaye itam dinañ wax si li nga xamante ni moom moo jëm si wàllu politique. Pape Djibril Fall jiit nañ ko jamono bi toile bi, gars yi ñu ngi koy faxas bu baax a baax, rawatina kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko, dinañ ko gën a jukki si biir xibaar yi. Waaye ñu fas yéene ànd seeg ki nga xamante rek moom moo di Prince. Prince mu nekk koo xamante ni macha Allah chaque jour mooy dem faxas lépp, indi ñu ko, tegal ñu ko si table bi, su ko defee ñu door ko tasaare ak askan bi. Macha Allah, fii si Buzz Actu da leen activé li nga xam ne moom mooy cloche notification bi. Prince, ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi.
Waaw, asalaamaaleykum. Comme ni ñu koy waxee saa su ne, comme ñu ngi waaj, ñu ngi ci wàccaayu gàmmu, damay wax ne rabbi israh li sadri. Tey damay waaraate wa yassir li amri
wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Donc di leen béggee bu baax a baax. Jànguma nag loolu, xam nga dañ ma koy bind rek su ma ñëwee daal di waaw, xaw ko cof quoi, ndaxte li ñuy wax moo njëkk te moo mujj. Tàmbalee ci moom, yam ci moom.
Yaay oustaz kër gi.
Kenn du yonent bi. Déggal, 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 bàyyi loolu, bàyyi loolu. Sallallahu alayhi wa sallam. Donc di leen béggee bu baax a baax a baax te di am mbégte ak contentement teewaat ak yéen fii ci Buzz Actu. Ni ñu koy waxee saa su ne, Buzz Actu nag, ku ne xam ne bu ñu tuddee actu rek lépp mat na, mooy que li xew ci monde bi sax la ñuy wax, parce que léegi nekkatuñu dong ci Sénégal, mais diaspora beeg yëpp, ndaxte fépp fu nekk fu ñu nekk lañ ñuy dégloo, di ñu seetaan, di ñu safoo, di ñu ndamoo, di ñu tiitaroo bu baax a baax. Moo tax ma leen di siyaar ak màggal, comme ni ma koy waxee saa su ne, gàmm leen, cérémonie officielle leen, waaye daayira leen aussi. Mais dama ci boole burdu bi.
Burdu bi.
Waaw, burdu leen aussi tamit.
Loolu neex na.
Waaw, di insister ne jeunesse bi, comme léegi ñun ñoo yor jeunesse bi, yor réew mi. Jeunesse bi moo yor lépp loo xam ne ni mooy doxal Sénégal actuellement ni. Kon nañ leen dugg ci gàmmu gi bu baax a baax a baax, nañ dugg ci burdu yi, na jàkkee yi di fees, Mawlaay sa léegi di dal, te lu ñu mën ci julli ci yonent bi ñu def ko.
Te nañ dugg si seen yu joxe actualité yu baax.
Actualité noonu la demee nag. Waaw, bu ko defee nag, xam nga, xam nga ne loolu kay actualité gënu kaa rëy.
Waaw, seen yi Non, dafa am seen yoo xamante ni bàyyi ma bàyyi noonu.
guddi yonent bi.
Mais nañ dem si seen yu joxe actualité yu baax yi.
Waaw, wax sa baaxu borom de wàññiwul sa mbaax dara, waaye wax dëgg du wàññi wërsëg. Donc actualité bi nga xam ne moom moo gën a pur mooy que gàmm gi ñu nekk nii, te Buzz Actu jox na leen ko déjà. Comme ci actu la ñuy dox, moo tax actualité chaque jour mu nekk actualité ba bisub gàmmu jàll, te donte ka ne sax moom actualité la war di doon chaque jour sax. Ba li may wax, commencé ci moom, yem ci moom, di dund ci moom, bay dee di dee ci moom.
Képp tool si moom rek, di topp moom képp.
Kese.
Rek.
Bu ko defee nag, waaw, Yàlla def ñi koy waaj bu baax a baax, di waaj gàmmu, Yàlla yóbbu leen gàmmu bismillahi rahmaani rahim, ñu génn si alhamdulillahi rabbil alamin, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ba lépp lu ñu fa ñaan tamit Yàlla nangul leen ko aussi. Ñi nekk ci kaso yi, Yàlla dimbale leen ba ñu génn ak jàmm ba delluwaat seen njaboot. Ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpital yi, Yàlla fëgg seen i bopp aussi. Ñi nga xam ne ñoo nekk si oto yi di dem ak a ñëw tamit, Yàlla yóbbu leen fa ñu bëgg yegg bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment mbokk suñ mbokk jullit yi dawloon nag, ñi nga xam ne ñooy waay dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana bu baax a baax a baax, incha Allah Yàlla mën na ko.
Ginnaaw bu nga nuyoo téléspectateurs yi, tey ñu fas yéene waxtaanee comme ni ñu ko junjee si ndorteelu nuyoo bi. Ñu gis ne kookee di Bibis nekkoon na ki nga xamante ni artiste boo xamante doon na wëy ay musique yu ni mel. Fan yi si ginnaaw gis nañ ko mu génne benn clip. Clip boobee nag tax ba mujj gi mu am ndemlante ak yoon. Naam sax jotoon nañ si ay info, yoon doon na ko woo, mais mujjuñ koon gis. Waaye jamono bi de suñ la laajoon lan nga si am comme xibaar moom moomee di Bibis, lan nga ñuy wax?
Waaw, la chanteuse Bibis Ndiaye actuellement nii moom, comme dañ ko doon wër wër bu métti, waaye instant bi jàpp nañ ko ba placé ko garde à vue. Actuellement nii moom vraiment mu ngi cyber sécurité, fa lañ ko déglu nii. Donte que ni moom li mu génnee ba pare, toog na def li nga xam ne mooy clip bi ñuy wax naan fu mu dal baax na.
Waaw.
Bi def na ko ba pare.
Noonu la tuddee clip bi.
Waaw.
Fu mu dal baaxul.
Moom peut-être moom su wayam bi fi mu dal baax na, waaye moom ci boppam moom.
Waaw, moom bu yeggalil.
Non, da ngaa dégg nag. Gis nga li moo tax mu neex ma. Vraiment génne ko, tas ko ci li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi. Affaire bi wër nag, bi mu wëree wër Sénégal yëpp, Sénégal yëpp gis ko mu viral vraiment. Mu nekk li nga xam ne doy na waar, ñëpp doon ci wax. Ndekete liñ ciy wax yëpp, gaa yaa ngi toog di ko déglu, di ko déglu bu baax a baax a baax. Ndekete vraiment moom li mu teg.
Waaw.
Gaa yaa ngi naan tekk ak teg tekk ak tey, li ñu koy waxee saa su ne, di topp ci ginnaawam.
Waaye vraiment ci li ñu jotagum, li nga xam ne moom mooy kaaw Bibis bi. Dañuy wax ne compliqué na trop, kaawam compliqué na, ndaxte boo moytuwul dañ koy yóbbu fi nga xam ne moom mooy, dañ koy defeere fi nga xam ne moom mooy au parquet. Au parquet ce mardi bii nii, tax tey la mardi, non, si ma juumul. Waaw, donc donte que ni jéggalu na aussi sax, mais li nga xam ne moom la ñu war a def moom dañ koy def. Mooy que li ñuy wax rek, bu wax xasee ba génn, génn na ba pare, nit mënatu kaa téye. Yow mi wax wax ji mënatoo ko téye, ak say mbokk ak say ñeneen ak ñeneen mënuñu ko téye, ndaxte boo génnee ne baal ma, am na ñoo xam ne wax ji xas nañ ko dégg ba pare, jéggalu mënatu cee am. Donte que ni sax am na ñoo xam ne déggaat nañ la, xool ne jéggalu nga, mais am na ñoo xam ne vraiment wax boobu ñu dégg moom la ñuy dégg, dañ la ciy mere, dañ la ciy jàppal li nga xam ne vraiment mooy lu doy waar. Comme li may wax rek, genre Bibis yi, bu ñu leen bàyyee ci yu mel nii, ëllëg man mi mën naa ko def wala keneen def ko, ndax dafa naan sama moroom la. Ba te su ma ko defee dara fekkuma ci tamit, wala ñu dar ma ci teg ci yoon. Waaw, dañ naan, dama naan lan moo tax ba ko Bibis defee teguñu ko ci yoon. Waaw, te bu boobaa après day compliqué waat lépp, day ñëwaat daanuwaat ci état bi. Parce que dañ naan kon moom moo siiw wala moom moo kii, moo tax mooy nangam nangam yu demee noonu. Te Sénégal léegi li ñuy wax rek, am na yoo xam ne bu ñu la ko bu dafa yomb trop ci yenn yi. Dafa yomb trop vraiment. Waaye même Bibis mi li mu def nii, li may wax rek, moom waruñu ko jàpp moom kese sax yem ci moom.
Mais label bi sax gars yi war nañu leen woo.
Moom laay wax nii.
Parce que loolu naka ngay téye say caméra di tourner di mel ne comme clip yi américains yi di faral di jouer, loolu lañ fi ñëw ci. Te loolu bu ñu bàyyee mu law tuuti, des na tuuti leneen la ñuy déggaat fi Sénégal.
Mais lan moo tax ñuy wax staff? Staff soo ko déggee, ça veut dire que mooy que yow si sa bopp, maanaam ma tënk wax ji rek, yow ci sa bopp soo ñëwee ne ma: "Ah Prince, man damaa bëgg a def nangam", staff yi dañ ciy waxtaan.
Waaw.
Suñ ci waxtaanee, ñu xool lu gën a rafet, ñu ne la: "Ah non, lii baaxul, defee ko nii, nii moo baax ak nii moo baax." Te képp kuy waykat wala ngay artiste si ak loo mënti doon, am nga war nga di nga am manager, di nga am staff aussi, surtout nga tollu fenn fi. Mais bu ñoom ñëpp d'accord ne demal def ko, est-ce que moom moo proposé woon pour def vidéo bi, wala est-ce que dañ ko kaa proposé pour mu def ko? Xam nga loolu tamit ñaari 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 ñaari
Lu garaaw la, mais li ma si mën a wax mooy suñu enquêteurs yi, képp koo xamante ni dugg na si mbir mi, dinañ ko jàpp.
Voilà. Donc
parce que ñi moom, man Yàlla bu ñu dugg sama 18.
Moom laay wax ni de, amin, Yàlla ñun koy Yàlla bu ñu def.
Waaw, Yàlla, waaw kay.
Lu ñuy jàppee mënuñu ñoo ñàkk woo nag, ndax kenn ku nekk di nga dugg ci loo xam ne ëllëg mën nañ la woo, waaye Yàlla bu ñu wooyee nag ñibbi si waat ci jàmm, ba génn ci ak jàmm. Parce que yu mel nii mooy li may wax rek, bu fekkee dañ ko proposé pour mu def ko, ki ko proposé war nañ ko wax, war nañ ko woo moom tamit. Bu fekkee nag moom moo jël initiative ba mu def ko aussi tamit, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko entouré waroon nañ ko mën a taxaw ne ko vraiment lii nga bëgg a jëm nii, lii nekkul yoon, nii nga ko waroon defee ak nii ak nii. Mais ba mu dem ba génn ba pare, ñuy door a am xelu taxaw naa laan jéggalul, bu fekkee dañ ko ko wax wala bu fekkee moom moo am xalaatu boobu tamit ba ko ñëwee proposé, lan moo tax xalaatul ne man su ma ko defee après bu ñuy woo man la ñuy woo, ndax man maa génne vidéo bi, man maa génne li nga xam ne ma en plus man maa sol li nga xam ne waruma ko woon sol. Kon bu ñuy woo man la ñuy woo, mais du ñu woo ñi ma ko solal. Balaa ñu leen di woo, man la ñuy njëkk a woo. Ba tey daw di la ci fekk ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Xam nga lu si gën a garaaw mooy Sénégal tappale moo baaxul. Gis nga ba mu jéggaloo, am na ñuy génn naan xëy na lu yaayam génn àdduna, xaw ma papam, moo tax ànd ak conscience tranquille am ba tax mu jëf-jëf ji. Waaw, xanaa kay balaa may ñëw si commentaire ba, dama bëgg ñu delluwaat tuuti pour nit ñi comprendre. Comme ñi nga xamante ñoo si doon génn di wax na naan dañuy dawal compréhension wala dañuy yërëmaande yërëmaate. Gis nga nit bu nekkee nit, doomu aadama, nit nit desee gan. Buñ ne sa waajur génn na àdduna, yow sax am na monde wax na bu la fa fekkoon da nga fa war a rocceeku jëm si leneen. Comprendre nga? Léegi waxuma la sa waajur génn àdduna, yàggul dara nga génn clip boo xamante ni mën naa ne sa yaram lépp presque génn na si biti. Mel na di toppandoo américains yi wala je ne sais pas, comprendre moo man. Ba pare li si gën a garaaw mooy da nga koy def ba pare génnaat ne nañ ma baal. Nañ ma baal ngir Yàlla. Sa jëf ji mu jëfoon, est-ce que Yàlla taxoon mu koy def? Seytaane la. Kon nañ ma baal ngir seytaane, ndax seytaane moo ko jëfloo, Yàlla santul ko lu mu def.
Kon maanaam foofu dañuy nangu ko ne maanaam Yàlla soxorul quoi, Yàlla daal mooy aji jéggale.
Ya waaw, Yàlla.
Ñoom foofu la ñuy wax. Moo tax ñu ne dañ leen ma baal ngir Yàlla, mais ba nga xam ne li ma lay wax, dëkkee tooñ moom, dëkkee jéggalu bañ a tooñ.
Bañ a tooñ.
Daf kaa gën. Nit nag nit rek la mën a doon, di nga def erreur yoo xam ne vraiment mooy loolu, nga tooñ, nga tooñ, nga tooñ, nga tooñ sa bopp wala nga tooñ nit ne ko ah maay baal ma ak yooyu noonu. Waaye yow lu loo xam ne Yow yaa gën a xam fi Sénégal toll ak Sénégal ni mu mel. Kenn xamul sa façon déguisement yi fan nga ko jëlee.
Waaw.
Xam nga am na ñoo xam ne tey bu fekkee da ngay génn clip, yow li may wax sax yaa ma ko gën a xam. Am na ñoo xam ne tey dañuy ñëw pour solal la.
Waaw.
Rien que pour jaay li nga xam ne moom la ñu solal. Pour nit ñi mën ko jënd. Am ñoo xam ne dañuy ñëw defar la maquillage.
Waaw.
Pour que après ñoom ñu mën a kii, ñi ñëw jox la ay petit teg, ñi ñëw jox la ay dàll, ñi ñëw jox la, ñun ñëpp genre publicité la ñuy dawal foofu noonu pour que ñoom li ñu bëgg ñu am ko. Mais est-ce que moom ki ko jox tamit wala loolu noonu solal bi amul keneen ku ko solal? Moo tax man la yooyu noonu dafa nekk beneen étape boo xam ne suñu ko dégloo bu baax a baax a baax, buñ ko tegee ci yoon.
Comme mu ngi si loxo yoon.
Buñ ko tegee ci yoon, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko pour kii yooyu noonu yëpp dinañ leen, war nañ leen woo, ñu laaj leen lan moo tax yéen ngeen def lii ak lan moo tax ngeen def lee ko lii.
Mais xam lu si gën a garaaw?
Voilà.
Mooy avant moom Bibis mii ñi koy woo si yoon, am na benn artiste bi ñuy wax, mooy ki fi wéyee na dugg.
Mooy Mia.
Mia taxaw si kaw pëñam naan na dugg di def nii loxo bi. Bañ porte plainte yoon ko, su mu jumul waa Jamra ñoo ko yóbboon si wàllu yoon. Bañ dem ba mujj gi ñu mujj ko libéré. Xam nga loolu lu muy def, day may fit ñeneen ñi. Comprendre nga? Naan ay wax bi lii laa si jubloon, mais du question wax bi la ñuy topp, mais dañuy xool cause bi, jëf bi nan la ko defee. Après loolu waxuma ngir dara, mais damaa daje ay xale yoo xam ne amaguñ 10 ans, Yàlla xam na ko, ñuy def si mbedd mi naan ay na dugg, na dugg bi dañuy bañ a dégg. Xam nga loolu lu muy jiñ, lu muy jur.
Waaw.
La fois passée sax maa ngi dégg ndeysaan dabax, maa ngi ko nuyu au passage, muy wax ne waxuma la sax xale yi yàqu bu leen yenn télé yi ak yenn maison de production yi yàq ak yenn artistes yi, mais seen parents yi sax dañ siy joué. Parce que yaay am xale bu ndaw tollugul, xamagul, maanaam moom dafa toll foo xamante ni lépp lu dugg si xelam, xam nañu xale du fàtte.
Waaw.
Da koy mokkal. Lépp lu mu gis da koy këru, maanaam day des si bopp bi. Yow il est que nga jëm def si moom ay jikko yu rafet yoo xamante ni ëllëg su taxawee tiñ ne kii doomu diw la di nga kontaan, mais da ngay jéem a def si moom loo xamante ni bu màggee ëllëg nga naan dafa dëgër bopp, man waxoon naa ko bu mu def lii ak yeneen ak yeneen. Mais damay ñëw si kaw ki nga xamante moom mooy di Bibis.
Waaw.
Dama bëggoon foofu ñu comprendre.
Waaw.
Artiste, man damaa xamul luy seen liggéey, man laa xamul. Bu ñëwee ñu ne dañuy woy pour yeete, ñoom yeete wuñ.
Waaw.
Ndax tey ki ngay yee, yow mu koy jéem a yee, boo ko gën a nelaw du ma si yeew. Te ñoom ñoo gën a nelaw. Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp laay wax, dañoo nelaw ñoom ñëpp. Parce que fa lañ nelawee, yow naka ngay taxawee nga bind benn texte boo xamante ni texte la boo xam ne boo taxawee waxu nii bu am importance lay doon. Maanaam boo génnee ñoom fecc yu ñuy def ak yëre yu ñaaw yu bon yu ñuy sol ak góor ñi jigéen jaxasoo, mais boo xoolee texte yi ñuy bind la plupart day texte boo xam ne boo ko liiree da nga siy am jàngat bu am solo. Mais yéere mu leen tax a jóg, nañ toog kii ko. Mais dañ koy boole loo xamante ni day mujjee mel ni ne bëri ko sàngara nga sotti si kaasu meew. Moo tax nañ ko toog daan yu saf sàpp moom Bibis moom. Donte ne nag jigéen la, man am naa si jigéen yërmande trop.
Waaw.
Ba Yàlla baax na daal, Yàlla ak tawfeex, mais am si nit yërmande. Xam ngeen ni sallallahu da ne woon sa waay, Sa waay bu tooñee, dimbali ko, buñ ko tooñee dimbali ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Peut-être xam nga bu ma tooñee na nga may dimbalee?
Waaw.
Da nga ñëw jàpp sama noppi na ma: "Hey Nour, yee yaa tooñ." Soo suñ la tooñee xam nga na lay def? Damay ñëw Prince ne la taxawal, bu defagum dara balaa dara day fekk, mais diw yaa tooñ Prince. Kon ku tooñ nañ ko teg si yoon. Moom dafa tooñ askanu Sénégal yëpp, ndax nit ñu tooñee mooy man tey sama rak mën na ko gis wala sama doomu mag wala kenn kenn koo xamante ni dina fa jëlee jikko jooju ba ëllëg bu ko si royee ba jëf si jëf ci ñaaw, su ko defee ñu ne mbokk Nuuru de moo def lii. Sama tur dafay demaale.
Waaw.
Parce que ñu ne Nuuru de mu ngi toog di wax télé nee day joxe leçon de morale. Mais doomu magam wala doomam jëm boppam moo def lii. Clip ba xam nga la fois passée déggoon naa kii nga xamante ni moom moo di Marème. Peut-être tamit xëy na dafa jot information boo xam ne comme ni may wax ne gars yi dañuy def ay fake news, xam nga dañu koy wax.
Waaw.
Fausse information.
Waaw, waaw.
Jox la loo xam ne wérul. Information ne vidéo ba supprimé nañ ko.
Mooy waaw.
Man ba ma defee sama recherche, Vidéo ba moo ngi fa.
Mooy bad buzz boobu noonu, mooy li mu doon wax rek.
Comprendre nga?
Waaw.
Mu loo may rey ñu bëri. Moo tax sànq maa ngi koy wax ne gars yi nañ dem xooli télé yu baax yi, dafa jëlee information yu baax yi, si noonu dinañ daanu si info yu ndëgg sërëx yi. Noonu laa ko gisee.
Voilà, donc mooy comme li may wax rek, xam nga jigéen léppam dafa cher.
Waaw.
Mais comme li nga wax rek sànq, dafa am ñoo xam ne xamuñu lan mooy valeur.
Oui.
Te valeur boo ko xamul ci sa bopp rek, boo moytuwul yow moom yow dootoo jarati dara.
Waaw.
Dañuy wax ne lu raar rek am valeur, maanaam loo xam ne gëj nga kaa gis, soo ko gisee rek day doon lu bees tak ci yow. Mais léegi comme li ñuy wax tey, boo génnee tey li ngay gis ci mbedd mi, daanaka nga toogoon sa kër sax daf kaa gën. Toogoon sa kër sax moom moo ko gën fuuf, ndax boo toogee sa kër au moins doo ko gis. Mais mbedd mi da ngay gis li nga war loo warul gis, wax ko ñu ne la waaw mbeddum buur la, wala est-ce que yow yaa ma ko jëndal? Te si am na ci part de responsabilité mooy parents yi, comme li ngay wax saa su ne. Mais bi muy tamit waroon nañu mën a xam tamit kan moo ko yar.
Kan moo ko yar?
Waaw, loolu tamit.
Waaw, loo am importance.
Loolu tamit priorité la si xam ko. Du force nag sax, comme li may wax noonu sax naan priorité la safula, du force, mais war nañu mën a xam kan moo ko yar ak est-ce que ni mu ko yaree baax na baax, parce que comme li muy wax nee na dafa ñàkk yaayam. Xamuñu ban âge la ko ñàkkee. Mais tamit am na ñoo xam ne ñu ngi juddu fekk ñu gisuñu seen papa. Avant ñuy xàmmee seen yaay gaañu nañ. Te pourtant tey kenn gënu leen a yiw, kenn gënu leen a tegu ci yoonu siraatal
Gën si mindeef. Jirim la, xam nga li ñuy wax jirim.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Moom dafa juddu, ba muy juddu fekk na baayam dem na. Mu juddu yàgg na yaayam dem. Est-ce que loolu dafa maanaam dama bëgg a joxe fa exemple. Mooy gën si mindeef dëgg la de, mais daf bëri na si ñoo xamante ni teel nañ ñàkk seen papa ak seen yaay. Mais teewoon na yoon bu baax bi lañ jël.
Waaw, ak tamit bi bis ana papam, parce que moom yaayam la déclaré ne dafa gaañu, mais ana papam?
Waaw, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la.
Kan moo ko yar benn, ana papam, ñaar yooyu tamit lu jar a laaj.
Xam nga loolu sax bu ñu xawee dugg foofu sax mën nañ ba mel ne ni ñuy dugg si vie privée am.
Non, du vie privée sax. Maanaam ça veut dire que lépp ci côté solin beeg yooyu noonu. Ndax tey am na loo xam ne yow boo ko naree sol di nga xam ne lii jomm na ma wala jomm ma.
Waaw, xam nga.
Man kii ma yar. Da nga naan man kii ma yar yareewu ma lii. Comme foofu laay waxee. Nit nag di nga yar nit teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, mu xëy di nga, waaw, di nga teg nit ci yoonu siraatal mustaqim, mu xëy def noo xam ne lu neexul Yàlla la, wala def noo xam ne yow yaree woo ko woon noonu. Ñëpp dañuy apprécier que kii yaree woo ko woon nii, loolu day am.
Comprendre naa fu ngay waxee.
Sa papa day baax trop, baax boo xam ne bu jaaxal ñëpp, yow nga xëy def loo xam ne dañ naan non non, kii kay xanaa kii du papam.
Waaw, parce que xam nga léegi lu gën a garaaw.
Voilà.
Sànq sax yaa ngay wax boo génnee si mbedd mi, li nga fay gis daanaka nga toog sa kër da ngay gën. Mais léegi sa biir kër ngay toog, mbedd mi fekk si la. Yëkkati téléphone bi. Lii al ma ko. Lii moo gën a garaaw mbedd, àdduna la.
Waaw, lii moom àdduna.
Fii laay toog dem France, jóge fa dem Amérique, ñëwaat dugg Grand Théâtre, gén maanaam foo bëgg dugg tey internet bi ak téléphone yàqu na ko lii.
Moom kay àllaaxira rek nga mënul dem.
Waaw, te xam naa gars yi sax bu ñu ko mënoon dana nga jéem de, waaye dañ kaa mënoon, Yàlla moom daa fatt foofu. Pour ñu comprendre, nee nañ benn kilifa dafa gis mbedd mi nu mel, sol yu bon yeeg yooyu noonu, mu jàpp doomam tëj ci biir salle bi, neen doo leen génn, doom yi taal télé bi. Li mu doon bañ gis ko mbedd mi, doom yi gis ko télé bi, mu ñëw fekk leen ñu koy seetaan, mooy leen dama wax ngeen jàppale, mu ne yaa wax bu ñu génn si mbedd bi, mais mbedd bi fekk si neneen. Moo tax loolu lu may fi waxaat mooy maison de production yi. Moo xam ñuy tourner série théâtre yi, wala ñi nga xamante ne ay télévision leen, wala ñi nga xamante ne ay artistes leen ne dañuy wëy wala dañuy rap, gouvernement bi war na si jël ay taxawaay yu mucc ayib. Xam nga lu tax? Parce que ñoom dañaa woote ne jub, jubal, jubbanti. Jubbanti nag nekkul buñ koy wax wala jub jubal si wàllu état la, wàllu kii ñuy dénk poste bi bu mu sàcc bu mu nangam, déedéet.
Si état bi.
Jeunesse bii nii, xam nga ñu ngi wax ne Sénégal horizon 2050. 2050 boobu dañu war a fexe ba jeunesse bi nga xamante ni actuellement ñoo am ay 25 ans, ay ñoo am ay 15 ans jàpp 25 ans, 30 ans, ñooñu neex ñoo dimbale. Am na sax koo xam ne bu yeggee 25 ans mën na naqaree dimbale, parce que am na yar boo xam ne dellu dugg si moom. Mais ñi nga xam ne ñoo am entre 10 ans jëm 20 ans, ñooñu ne leen tere orienté, te li leen mën a orienté bokk na si télévision, maison de production ak ñu ñuy tuddee artiste wala soit, parce que nekkul ñoo xamante ne mën nañu la yar def valeur yoo xamante ni l'islam mënu ko def si yow. Mais comme askan bi bàyyi na leen xel, nañ fexe di doxee loo xamante ni askan bi biñ ko royee naam duñu ñaaw si seen kanamu askan. Xam nga, damay fàttaliku anecdote, man ba may gën a nekk xale, di am entre 10 ans, 11 ans, côté yooyu, wala ay 8 ans yooyu, côté yooyu, dañ naan seetaan ay film Van Damme, ay Ombak. Da nga naan toog ba mu yàgg ñu ne Van Damme moom mooy acteur bi, nga ne waaw, man maay Van Damme. Xam lu tax loolu? Xale bi dafa gis ne tout le temps Van Damme moom mooy gagné film bi. Te doomu aadama bu nekk dafa bëgg di gagné. Comprendre nga? Xam lu ñuy jàngee foofu mooy xale buy seetaan dara, ku mu gis ne moom nañ ko wan ne kii mooy valeur rek, kooku lay roy. Moom noonu la mel naturellement. Léegi gis nga série yi ni ñuy solo, ni ñuy doxalee, Ak yenn rôle yoo xam ne ñu ngi koy pratiquer ci biir kii bi. Tax na ba léegi ma mën a comprendre daal, mais en tout cas daal gouvernement bi war na si jëlaat ay matuwaay yu am solo, parce que la fois passée gis naa te Xalaat TV ñi si def yenn révélation, te télé yu bëgg askan bi yëpp dañ sa war a génn wax si, maanaam bëgg ay vie, bëgg ay follower. Te man damaa dem ba benn instant damaa mënul xam ba xam ñoom ñoo bëgg yàq askan bi wala askan bi ñoo bëgg yàq, parce que télé yu koy gën di def ñoom ñoo ëpp abonné, ñoo ëpp ay vie, te boo dugalee ay millions de personnes ñooy dem seetaan ko. Ma ne la waaw, léegi ñii di ko seetaan ñoom dañuy dem seetaan ngir bëgg faa jëlee leçon, wala dem dañuy seetaan pour bëgg a gis lu bon lu ñu fay gisee, wala man mënuma comprendre daal.
En tout cas yéeme na daal. En tout cas Li ci net bi sax netul.
Non, dafa yéeme, dafa jéggi dayo. Waaw.
Waaw, moom la ñuy wax saa su ne.
Waaw.
Mooy comme li may wax rek, en tout cas daal comme yegg na ci loxoy yoon moom.
Waaw.
Eh, affaire bi nag dina sérieux nag.
Dina non, gars yi fii léegi.
Yoon moom dina ko teg ci yoon.
Comme gars yi ñu waxoon ne yéen a jël, ñu ne jëluñ, ñu woo leen ba mu yàgg ñu ne waa xaaral ma joxe lii.
Waaw.
Kon moo lay wax ne gars yi mayewuñ dara.
La gars yi buñ la tàncee ba bàyyi la de.
Man de maa ngi nii woon jëluma dara.
Li nga doon nëbb yëpp di nga ko wax jëlaguñu, neel jëlaguñu.
Non, ñaanuma Yàlla jël, moo tax ma ne jëlaguma dara.
Ah.
Waaw.
Jëlaguñu de.
Yàlla buñ jël sax.
Waaw, amin amin.
Te duñ jël sax incha allah.
Yàlla na Yàlla suturaal ñu.
Si weeru gàmmu gi.
Waaw.
Yàlla na Yàlla dimbale.
Amin amin amin.
Incha allah rabbi. Prince, ginnaaw bu ñu jugee si dossier kooku nga xam ne moom mooy Bibis, di wax ne justice bi na def ay daan yu saf sàpp si kanamam, ndax ñeneen ñi nga xamante ñooy def lii ni mel wala ñoo ko bëgg a def ëllëg duñ ko ñemee. Prince, ginnaaw rek bi nga xamante ni waxtaanee ne loolu ba pare, dañuy wax ne justice bi na def liggéey yu am solo si mbir moomu le, bu jëree ay daan ñu tekk daan yu saf sàpp. Xam lu tax? Day tax ba ñi nga xamante ñooy jaar ci yoon bi muy jaar ëllëg ñu moytu lu mu def. Ndax suñu jeunesse bi nga xamante ni dañoo war a fekkee 2050 incha allah, su Yàlla dogalee li nga xamante ni moom lañu gouvernement bi wan fa lañ bëgg yóbbu Sénégal, fekk Sénégal nekk réew, xam nga réew bu amee koom, alal ju bëree bëri te askan ba yarwuñ, xam lu fay am?
Waaw.
Ay violé, dóor mu dee.
Waaw.
Affaire yooyu nga fi gis, loolu nga gis si yu mel ay Amérique, ay France ak yooyu noonu. Lan moo tax mu am fa? Mooy dañoo focaliser wu si bàyyi nit ñi seen liberté. Doomu aadama am na liberté si kaw bu jaaree si yoon bi mu war a jaar, mais bul bàyyi nit ki ngir réew mi démocratie nekk, léegi laïcité nañ nekk, lu waay neex def, loolu day xaw a jéggi doyo. Léegi dañuy jàll si nga xam ne moom mooy Pape Djibril Fall. Xam naa toile bi indi na comme ni ñu ko waxee si junj si ndorteelu émission bi.
Waaw.
Xam nga, mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.